Waaw, maa ngi lay ziar, sëñ Xaadim. Waaw, gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suma ñaari waajur, waaw, sant Serigne Touba wér, waaw, sant suma Serigne, Serigne Mouhamadul Makhtar Mbacké, di Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di nuyu Serigne Moutala Sohaibou, di ziar Serigne Mouhamadul Abi Mbacké, di leen ñaanal ñu yàgg loolu te wér, di la dalal jàmm nag suñu entraînement fii nga ñu fekk vraiment ci kii presse Dame Sène ak Goro Sock nga fekk ma fi. Xam nga rek daanaka waaw, ñu fas yéene waxtaan ci làmb ak lépp vraiment. Waaw, loolu daal. Waaw, vraiment ni ma leen gisee, macha Allah, parce que lamb moom ku ko jël moom mu ëpp 3 mois, 4 mois, daanaka war ngaa pare, muy Balla muy Gris, parce que combat revanche la. Waaye te combat bi du yomb, parce que ñoom ñëpp ay jàmbar lañ, te comme mës nañ laalee, xam nga du combat bu yomb, te ku si nekk tamit da nga jóge si défaite. Balla dafa jóge si défaite diggante moom Bombardier, kon waa Guédiawaye duñ ko pardonné, défaite interdite pour Balla Gaye numéro 2. Gris Bordeaux moom it gëj naa am ndam depuis Tyson ak Bami Dione, ba pare dafa jóge si défaite contre Balla Gaye, Balla gagné ko par avertissement. Kon combat boobu métti lay doon, combat ñaari jàmbar lañ vraiment. Interdit, waaw, vraiment. Waaw, xam nga Balla, sooy seet ñi naan dañu mën a xeex, ñëpp day xeex ak ñoom. Waaw, parce que luy waral loolu mooy sañ-sañ lay xeexee. Waaw, xeex su fekkee dafa jël boxe comme mel ñoom Tapha Tine, ay ñoom Modou, ñoom Gris, suñu jëlee boxe ñoo ko ci dàq, mais suñu ñëwee ci làmb du feeñ, parce que sañ-sañ lay xeexee. Moo tax mu xaw a naqari duma. Waaw, parce que xët-xët jéeg vitesse gi maam soo ko attanu pour jël pour daan ko day jafe. Moo tax loolu la lay tegal mais parce que loolu leen di Gris Bordeaux, parce que xeex bi ci Gris lañ ko tegoon, bëri bi ci Balla. Tey ñëw Gris indi bëri bi, Balla indi xeex bi. Moo tax làmb suñ lay seen doo fit da ngay fresh. Waaw, loolu la quoi. Waaw, parce que Balla mbëru loxo la, moo tax Balla bërëm yëpp ci ay ngemb la, parce que day jàpp gauche di jàpp droite. Waaw, mbër muy jàpp gauche droite nag day xaw a naqaree manœuvrer, te moom jàppam mooy forme, parce que saa yi jàppee day bëri. Waaw, bërikat la. Gris nag loolu la war a bañ, moom warul nanga Balla di jël ngemb li. Non, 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 Gris combat bi war a toog ci ay tànkam di xeex benn benn. Saa yi ku Balla songee mu daw jàpp ko, ba pare xañ Balla bañ a jàpp, ba pare jéem a bëri si kaw si kawam, parce que Gris li ñu ko xamee woon mooy vitesse, xeex ak yow tëf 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 ngay daw di fayu ji mu daw mbëkk la nga jaaxal. Moom loolu lañ ko xamee. Gris li mu war a bañ mooy Balla jàpp ngemb li. Waaw, parce que Balla mbëru loxo la, mbëru loxo nag ba pare dafa bëgg ngemb. Waaw, kon Gris moom congkat la, moom war la war a éviter Balla jàpp ngemb li, ba pare mu xeex nag, xeex bi nag mu teg ko ci yoon, parce que bee passé Gris xeex bi feeñul noonu, parce que Balla xët-xët beeg vitesse bi mu ko teg moo tax xeexu Gris feeñul. Waaw, parce que xeex bi ci Gris lañ ko tegoon, bëri bi ci Balla Gaye numéro 2, moo tax bëri dafa doy war, lu nekk la ñëwee vraiment. Waaw, Gris ni muy ngemb comme séeréer si lay ngemb, comme mel ni ñoom Serigne Ndiaye de ay séeréer lañ, te xam naa ñoo koy gën a jàppale si ngemb li. Moo tax dañ koy takk ba pare yeew ko, jëlaat beneen sor teg ko ci kawam, nga xam Balla su jàppee dugal loxo bi, parce que Balla loxoom day dugg gauche di dugg droite. Moo tax saa yu jàppee rek day def action, parce que day bëri ñaari loxo gauche droite. Moo tax pour su Gris éviter loolu rek moom mën na am dara, ba pare toog ci ay tànkam xeex xeexu normal. Waaw, parce que combat bi jëli bi dina leer. Ah waaw, non, day leer nañ, parce que bee passé avertissement ba pare ñëpp nag kontaan nañ, parce que am na xeex am na bëri, mais bii moom ragal naa ne moom incha Allah rabbi moom combat bu leer lay doon. Waaw, vraiment, parce que ñoom ñaar noonu leen gisee bëgg nañ combat bi, te ni mu leen gisee ñoo ngi ci état, macha Allah. Waaw, vraiment. Waaw, mën naa nekk, parce que mais nag dóorum daanu moom kenn du ko yóbbaale ci lamb, ku pour hasard lay nekk. Waaw, parce que Gris door na bi am jot mu daanu. Xam nga Balla Gaye dañ naan du xeexkat, mais tamit xeexkat la, parce que xeex sañ-sañ ñoo koy def te da koy def. Kon ñoom ñaar lamb ju neex lay doon, ñaari jàmbaar lañ, ñaari der lañ, combat bu neex lay doon de. Bi du stade kay dina fees del, parce que gars yi dañu namm combat yu mag yi. Ah, le 7 août kay incha Allah arène nationale moom ragal naa ni moom ku teelu dem du am place. Yaakaar naa ko. Kër dóor mu daan mënu ma si génne, parce que Gris xeexkat la, mais passe bee passe dañ ne xeexkat la, mais Balla moo ko demee si xeex bi, Gris indi bëri bi. Kon nag moo tax lamb suñ la séentoo lii rek da nga indi lële, mais nag bii tamit mën na war Gris tey mën na ñëw te bii ñëw demee si xeex bi, kenn xamul, parce que lamb rek bis la rek, da nga ñaan Yàlla ànd ak yow rek, loolu moo ci am solo quoi, vraiment. Waaw, xam nga lamb soo jëlee avance nit da nga koy jéem a perturber rek. Waaw, ku si nekk da ngay fexe noo kiiwee sa morom pour nax ko, mais ñoom ñaar ay mbër yu mag lañ, ay champion lañ. Xam nga ku mel ni Gris nga xam def na lu mat 20 ans de carrière, Balla Gaye def na lu mat 12 ans de carrière, kon ñoom duñu ay gan ci lamb, ay champion lañu, ay ndaaraan lañ, ñoom ay kilifa lañ ci lamb. Mais lamb ji moom soo bëggee dégg dëgg, jël bu leer lay am moom. Dóor mu daan moom bu ko si kenn génne nag mën na am de, mais yem li ma jàpp mooy ci xeex lay tàmbale, mais ci bëre lay jeexee. Waaw, mais Gris daal maa ngi koy éviter loo Balla jàpp ngemb li quoi. Waaw, saa yu ko jàppee day def action, parce que Balla day bëri une deux teg teg lay bëri. Léegi nag mbër muy bëri enchaînement nag da nga koy xañ mu bañ a jàpp, su jàpp rek moom mun na am avantage, parce que Gris dooleem mooy mu toog ci ay tànkam xeex ak Balla, Balla daw du fay mu doo mbëkk ko paqueté ko ba jeex. Noonu lay bëree Gris, noonu la daane Eumeu Sène mu njëkk ba moom, loolu mooy avantage bi comme bi. Waaw, bu mu nangu teel a jàppante bi na xeex ba pare soo ko, mais bu mu ñëw rëpp ñu daw jàppante, non non non, parce que Balla góomu ne dina arrière, Gris tamit góomu dina arrière.
Oui. Waaw, maanaam Gris ni muy songee, su fekkee cong bi ñor na, looy mboot mboot mën na la paqueté ba jaxan. Eumeu Sène mbëru wet la, Eumeu Sène tànk yi kenn du ko laal. Mais keroog seen premier combat bu ñu xeexee un dóor ko un deux, mais Gris bi mu koy song du génnaat di ko paqueté, da ko mbëkk daw ak moom fii ba maa ngi mboot sax, mais de boobu dara am fi, c'est ko daan si ginnaaw saako yi, parce que song ponkal xajul si ay yel, loolu moo tax. Sëñ Bal, sëñ laay yooyu jaar bu baax, laay moom jëriñ la, laay mooy kilifa gi ndeysaan.
Mais waruma bàyyi, mais xaaral noo cenc ni gaan bàyyi ma ni.
Waaw, loolu de moom du yoon moom, laay moom jëriñ la.
Ma bàyyi waay.
Ndeysaan. Ah waaw, Balla xam naa ne loo si mën a dégg day xeex si moom, mais bëri lay bëgg. Di nga commencé xeex bi, mais di ci bëri lay mujjee moom, loolu lay gën a bëgg parce que mooy avantage am ci lamb. Waaw, parce que Balla mën na xeex, mais bëri bi lañ ko gën a xamee. Waaw, bëri bi lañ ko gën a xamee. Waaw, Gris nag mën na xeex, doon na song ay temps, mais Gris gëj naa song. Bi mu song Eumeu Sène, bi mu jël Lac de Guiers di ko taf, di ko ëñ, di dóor suuf, mais gëj nañ gis Gris boobu. Mais fekkee entraîné na normal, Gris mën na soo ba ci kaw, moo lay wan ni kon dina mën cong bi. Waaw, parce que waaw moom pour mu kii daal il faut mu entraîné normal, te ni ma ko gisee dafa mel ni pare na. Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp gis naa leen, mais vraiment ñu ngi ci état pire, parce que mënoo jël combat 3 mois, 4 mois du summeeku ñu ne entraîné, kooku moom nax sa bopp la. Entraînement moom nax sa bopp, soo summeeku ñëpp xam ko. Waaw, vraiment, te ku si nekk yaa ngi dégagé ay victoire ci yow. Waaw, ñoom ñaar ñëpp. Ah non, défaite interdit, muy Gris muy Balla Gaye, kenn war a coo daanu. Làmb nag maxi bi moo fi dem ak daan ak victoire. Waaw, mais nag ndam moom suñu borom a koy joxe, mais lu ci am solo mooy fulla ak fayda, te xam naa ñoom ñaar dinañ ko indi, te ñoom ñaar ay mbëru penc lañ, ay mbëru gox lañ, ay jàmbar lañ, te jàmbar fàqatëdd lañ vraiment. Waxuma la dara, mais su Gris dongalee rom fay, Balla Gaye dongal rom fay, foofay lamb ji bañ dem ci digg géew ba nag, foofay coow li, Balla dàq gaa yi ten, Gris ne heure bu jot na, ah foofay lamb ji fa. Waaw. Waaw, Ama Bombardier, parce que Ama dafa war a bëri Modou. Ah waaw, mais ba léegi combat bi amagul date bu leer. Xam nga, xam naa moo tax ñu naan Ama Bombardier, te tamit Ama comme toog na 4 ans bëriwul, xam naa day bëgg bëri, moo tax ñu koy proposé Bombardier mu jël ko. Ah mais nag risque la ci moom. Ah waaw, risque la, parce que tamit Bombardier daanaka moo ngi ci fin de carrière, te Eumeu Sène da ko daan, xam nga, après mu daan Balla Gaye, xam nga, bëri moom c'est risqué, te Bombardier pour dafa naqaree mën a bëri. Te dama gisee Ama Baldé am na sañ-sañ, ñeme na, te su arbitre sifflé li mu wax lay def, te tamit doole lay bëri. Ama day bëri doole, mais tamit day bëree xel, mais Bombardier dafa xaw a naqaree mën a bëri, il kuy bëri moom il faut nga nax ko. Gisoo keroog Eumeu Sène da ko jàpp pare jàpp mu xañ ko dundee rek. Lamb du naxante, lamb du naxante de, te xam naa ni day bëgg génne grande porte, parce que li ko des ci lamb bëriwul, te tamit vraiment ku ñu rey la. Bombardier mag la, mais ku am yar la, ku am ay teggin la. Kon Ama Baldé su jël combat boobu, ah Ama de ku mu mënul daan amul, parce que 2012 la koy dégg mu ñël comme moom Modou ba léegi leeragul. Ah moom Bombardier war nañ mën a bëri, mais risque bi day nekk ci moom daal, parce que moom xale la te moo ngi ci yoon ba pare gëj naa daanu. Bombardier jóge ci défaite, vraiment nga koy jël, ah risque la de. Waaw, mais nag lamb moom soo jël risque moom doo def dara. Waaw, parce que ñaari jàmbar lañ, ñaari der lañ, mais nag Ama moo gën a féete xale, Bombardier am na expérience.
Mais est-ce que Bombardier li Ama di bëri mën na koo daan? Parce que dañuy gis Bombardier pour nga daan ko, il faut nga nax ko.
Foog nga nax ko de.
Waaw, Ama moom bëreem.
Waaw, Ama moom ci arbitre sifflé da lay teg loo attanu nañ fa jógee lay wax, mën na bëri nag. Waaw, parce que ni mu daanee amee nga xam ne mën na bëri, champion la, am daanaan la, mën na bëri, mais xam naa ni bëri nga Bombardier damay ragal bëri doole moo fay feeñ, parce que Ama fu jëlul tàng pour dëj ko, pour daan ko dina jafe lool, parce que Bombardier dafa xaw a naqaree manœuvre, parce que doole ji dafa féete ci kaw. Waaw, léegi nag soo bëggee sol ko jàppante ak moom pour manœuvrer ko gauche droite, day xaw mën na la bëf, mën na la wéeru, war nga def action mu contrer la, parce que lamb dafa doy war, dafa doy war, te moom daanaka mu ngi ci fin de carrière. Vraiment Ama daal moom Tapha Tine tamit neexoon na. Waaw, moom mook Tapha Tine neex na, revanche. Waaw, boobu tamit neex na, mais nag non, Tapha Tine day xeex, te gis nga bee passé Bombardier, non, Bombardier loxo dafa diis, te léegi Bombardier li tax mu doy war mooy day jàpp ba pare soo ko xeex, te ku moom fu mu dal bunt day feeñ. Ama nag li tool yi mooy doole, moom dafa am sañ-sañ ba pare arbitre sifflé li mu wax lay def, te du bëri une minute, du bëri 2 minutes, su arbitre sifflé da la fay jëlee ñu dem. Combat mu neex la de, Ama Tapha Tine combat la, Ama Bombardier combat la, mais nag Ama Modou tamit gars yi bëgg nañ ko. Waaw, vraiment mooy combat du siècle boobu. Waaw, vraiment. Waaw, libéré na leen. Waaw, mais xam nga Modou comme dafa blessé, il faut mu dem ba wér péng, xam naa pour soog a bëri. Xam nga léegi Ama tamit fu mu nekk nii il faut mu bëri bëgg combat, parce que mbër mu toog 4 ans tamit yoru kër day metti. Xam naa moo tax ñu koy proposé Bombardier mu bëgg ko, parce que dégg naa ñu ne ko Tapha Tine tamit mën a bëgg na ko, kon moom day bëgg a bëri, te tamit mbër tamit bëri lañ ko xamee daal, compétition bi da ciy am solo trop. Waaw, vraiment. Waaw, xale la nag, xam nga xale day am doole, te tamit moom am na gëm-gëm, te tamit am na sañ-sañ, te saa yu sumee ci lamb dañuy indi état. Ama Baldé jàmbaar la quoi. Bombardier moom toujours même état, saa yu ñëwee dañ ko lañ gis, parce que duñu xool sax mag gi, saa yu sumee ko da ngay xam ne kii day entraîné, parce que kii dafa da ngay xam dafa régulier Bombardier. Waaw, neex dafa naqari ëpp doole nag. Waaye mais nag moom mag Ama fuuf, moo ko mag fuuf quoi. Waaye nag mag ak xale tamit ci lamb daal, loolu defe naa du si dara daal. Waaw, du si dara quoi, vraiment. Yaakaar moo ko Bombardier moo ëpp expérience, mais Ama moo gën a féetee xale yi, moo nekk jeunesse bi quoi. Lamb sañ-sañ lay bëree rek.
Waaw, ñoom naa nag ko de yaakaaruma ko de, parce que Bombardier xam naa da koy taxaw di ko xaar pied fermé, te Ama moom su arbitre sifflé moom ba mu toj nen bi ci kaw Bombardier la jëm. Waaw, te Bombardier pour Ama daan ko daal xanaa mu jël tànk bi dëj ko, mais bëri ci kaw bi ñoom ñaar day métti, parce que Bombardier di pèse 140 kilos ba pare 1 mètre 95 xaw ma 1 mètre 96, nga bëgg jàppante moom ci kaw day métti. Mais nag Ama tamit gis nga dafa xeex ak Tapha Tine ba Tapha Tine daw di kanam mu jël tànk bi dëj ko, mën naa nekk, parce que Bombardier noonu la ko Balla bi daane Thiès. Lamb bu kenn nee lii mënul nekk, ku nekk suñu la boole rek ku nekk mën na la daan, mën nga daan sa morom. Ñoom ñaar ay jàmbar lañ, ay ndaanaan lañ vraiment. Dafa xeex ak moom, Tapha taxaw ci jonn mu jël tànk bi dëj ko mu ñibbi. Moo la wan ne lamb kenn nee kenn mënul def lii, Tapha dafa daanu pare ne ndax daanu na. Waaw, lamb kenn xam ku leen ne maa xam rek nekk bàyyi bi dimas. Waaw, kenn xam ko. Waaw, di la sant bu baax, di la wax ni rek daa yim ndeysaan, xam nga comme dañuy nekk ci liggéey tamit, te yow moom vraiment muy yow ak yeneen ñi ñëpp dañ yàgg di liggéey, mais comme dama yor benn chaîne bu bees ba di si liggéey ñu mel ni ñoom Kuli ak ñoom daa ñoom su may kilifa lañ. Tey sax li ma fekk entraînement fii ñuy def presse Dame Sène ak Goro Sock moo tax sax nga jël ma nii, mais xam nga comme dañ yor suñu chaîne tamit muy Dëggal Sa Bopp TV, ñu bëri dañ koy seetaan, seen xarit mi xam na ko. Waaw, teewul nam, waaw, xam nga ko bu baax a baax, moo tax yéen suñu ndi ngeen daal. Waaw, xam naa si yii rek ngeen ñu mën a amee, mais teewul jéem a jamono dinañ dem ba dañuy commencé di toogal di waxtaan. Waaw, parce que dama ko bokk ñoo xam ne ay gor lañ tamit, ay jàmbaar lañ, ku mel ni Sakho ak daa ak Kuli, xam nga rek loolu moo tax quoi. Waaw, di la remercier nag bu baax, di santaat monde entier, di la wax nag xar mi tabaski bi war naa ñëw nag. Waaw, mbokk taalibe yi ak jëwriñ yi, waaw, nañ indi xar mi, xar mi moom comme tey la mardi moom bëgg nañ xar mi ñëw. Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim, di la sant bu baax, di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, yàgg nañoo waxtaan ci làmb te nga ci wax lu rafet. Heure boo ci waxee pare, ku déglu wax bi dina xam ne li ngay wax ne làmbatoo ko te loo xam ngay wax. Di sant Yàlla bu baax, di la sant, di la gërëm, di sant waa diaspora bi yëpp. Di wax na nag dégg ngeen ko, comme ni Sëñ Xaadim wax rek, ngeen jàppale ko ci xar mi. Mu ngi nii, su ngeen ko woowee ci numéro bi rek, incha Allah lu ngeen ko bëgg a envoyé di ngeen ko jox pour jàppale ko ci xar mi, incha Allah. Di leen jox rendez-vous beneen yoon, incha Allah, beneen invité tout ci waxtaanu làmb.